Parti président Bassirou Diomaye Faye bi ñoo doon daje ca Mbàkke, waaye xeex bu metti la mujje, xeex bu metti, sànnentey sées ak saagaantey ndey ak lu ne jib na fa lu ne.
Bal ba tàkkana, waa parti bi dañ doon xeex.
Lii nag xanaa mooy parti fitna dëgg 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 dëgg. Parti fitna boo koy wër mooy parti bii nga xamee ni mooy parti Diomaye bi. Damaa xam ne yow former parti yàggut, sa mbooloo fu ñu daje di xeex. Lii nag ay signe la, ndax Macky Sall bi nguuram di waaj a jeex, waa APR lii moo leen daloon. Fu ñu musaana daje rek, balaa ñu fay jógee dinañu xuloo wala dinañu xeex. Lii nag signe la ci waa ji mu xam ni kon parti bii mu taxawal du dem, du dem vraiment. Lii mooy parti fitna dëgg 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 dëgg. Xeex bu metti, ah, sànnantey mool ak sànnantey sées ak lu ne sànnante nañ ko. Te jamono boobu nag kii di Ousmane Sonko moom, waa parteem di Pastef ñu nga ca Casamance di fa organiser benn meeting bu jéggi dayo ci jàmm ju mat sëkk nag, jàmm ju mat sëkk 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 sëkk. Maanaam ki ñu doon tuddee saa fitna moom, am mbooloom jamono jii fu ñu nekk dañuy teg paan bu rëy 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 rëy, tëmbal ci ay donji galaas di tàng di naan ndax lu sedd rek, jàmm ju bëri. Waa ji nga xamee ne moo ko tudde woon fitna nag moom, am mbooloom fu ñu dajee jamono jii, ku takkuli verre wala solo mbaxana, boo moytuwul boo fa jógee hôpital nga jëm, ndax ay sées yu xam nga ay sées sànnantey sées mu wóorut, wax dëgg fa Yàlla. En tout cas doy na waar.
Saagante yu ñaawa ñaawa ñaaw, parti Diomaye Faye bi lañ doon saagante, ñoo bon. Parti fitina lañu de, maa la ko wax kay, ay nit fitina lañu ñoo dajale. Audio yi ñaaw na de, audio yi ñaaw na de. Seen groupe WhatsApp bi tas na, maa la ko wax kay. Groupe WhatsApp bi de tas na. Sa waay de mu ngi retiré, retiré, retiré ba mujj retiré boppam faf, maa la ko wax. Ñoo ñaaw lamin, ñoo mën a saaga. Partagé. Barke Serigne Bamba, parti bi gars yi waaw, gars yi de dañoo dajaloo sànnante ay kurfañ, sànnante seize, saaga yu ñaaw ya ñoo ñaaw lamin. Seet tet tet, ay nit fitul lañu, maa la ko wax kay. Ku doon tiddee Sonko saa fitina de, ndekete ay saa fitina ñoo dajaloo. Partagé. Si yaade bëri le premier commentaire écrit ma yaade Yàlla na seetaan xeeb dolli, xeex leen, xuloo leen, xaalis bi daal noo la demee. Ànd bandi la, ànd bandi saa yu xaalis génnee am ñu xuloo. Audio yi ñaaw na de, audio yi ñaaw na de. Partagé. Ñu ne dañoo bëgg a jàppale président pour am deuxième mandat, mais en tant que ça waaye mu ngi dee jiite du mu ah deuxième mandat la lu muy am deuxième mandat. Kii si fin de mandat la nekk. Ku nekk si fin de mandat mooy mi ah sa te sa wax yi ñaaw, maa la ko man de parti yi incha Allah du ma ko tudd, du ma ko taas, mais seen saaga yi daal neex na ma, maa la ko wax kay. Ak seen xuloo bi ak seen xeex bi ak seen saaga yi neex na ma, kontaan naa ci lool. Yàlla na seetaan xeeb doole, maa la ko wax kay. Kaddu yi ñaaw na, ñoo mën a saaga, ñoo ñaaw lamin, ñoo bon, ñoo bëgg a xaalis, ñoo bañ seen bopp. Parce que seen ginnaaw partagé.
Sama gaay, sawaay lan ngay ree? Sawaay lan ngay ree? Waa coalition bi di xeex, di reyante, di tojante bopp, ngay ree. Waaye yéen ko yéen waa Touba ay xar ngeen ñu jàppee. Yow Abdou Aziz Diop du fi jiite. Cissé commencé naaw ñu ngay benn waaye daal ka Sonko li waxoon naa xaalis bi dugg na fi, ay pompe à gaz dañ ko jëndee bëgg ñu kan am numéro saytaane dama ko envoyé ci sa commentaire yi ñu woo saytaane, ndax saytaane xeeb doole. Yàlla na saytaane xeeb doole, Yàlla na daay gi tàkk te dootul.
Diop daal duñu coordonné. Waa Touba xanaa ay xar lañ. Ayib Diop ay xar lañu bëgg a jàpp. Dafa yaakaar waa Touba ay xar lañu.
Waaw, non, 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 danañ leen woo, danañ leen woo, danañ leen woo. Li ngeen wax ci seen
Ayib Diop du fi coordonné lan leen wax. Waaw, du coordonné fii ci département.
Ndaw bëgg leen jël, bëgg leen tappale ay mag jëm, ay mag jëm, ay kilifa. Li nga wax muy dëgg da mooy am. Danañu dox suñu kaw.
Waa kër Bassirou Diomaye Faye yi dëggal nañu xaalis bi Ousmane Sonko waxoon ni tuur na Touba. Ñoom ñi ko doon weddi ba demoon porte ko plainte ñoo taxawaat tey ci seen buntu permanence, nangu ni lu am la li Ousmane Sonko doon wax. Li tax mooy, xam nga seen ndaje mi ñu doon def waa Kiiraay ca Mbàkke ba mu mujj ci xeex bu metti bañ cay tudd ay nervi ak ay pompe à gaz. Ñoom nee nañu dafa am ci ñoom ku bokk ci ñoom koo xamee ni dafa yor xaalis bu bëri. Maanaam nee nañu fan yii passé li Ousmane Sonko doon wax naan xaalis tuurooti na Touba, ñoom xam nan ka ko fa tuur ngir jënd waa Touba, te ci ñoom la bokk. Mais man li ma ci wax mooy, du gis nga, jàpp naa ni yor sab xaalis ni danga koy dugal Touba ngir lan? Jéem a modifier waa Touba wala jéem a détourner da waa Touba ngir topp loo leen keneen ku dul Ousmane Sonko ci politique, mooy sànni sab xaalis. Mais ngay gis ni Ousmane Sonko vraiment ku Yàlla may la. Xam nga tax ku Yàlla may la mooy yenn saa yi dina wax benn mbir boo xamee ni su koy soog a wax di nga gis ay bukki yu tëb di dal. Mais balaa yàgg dara, ñoom ñi nga xamee ni ñoo doon tëb di dal di ko weddi ñooy taxawaat dëggal ko, maanaam dëggal ko bëccëgu ndara kamm, te kenn du leen sexal lem, kenn du leen sexal lem. Ñii ngeen di gis ñu taxaw, ñoom ñoo ko dëggal. Nee nañu li Ousmane Sonko doon wax fan yii passé ni xaalis dugg na Touba, nee nañu lu am la, te ñii Jomaay la ñu àndal, ñoom la ñuy political. Nee nañu lu am la te ñoom xam nañ ki ko fa dugal. Vraiment li nekk loo xam ne jàpp naa ni kon war na mën a tax nit ñi xam ni Ousmane Sonko du politicien buy waxee bakkanam. Li mu xam dafa bëri. Ñaare lu mu wax rek am na ci confirmation bu leer naññ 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 balaa mu koy xam. Waaye nag Touba moom Ousmane Sonko la ñu bëgg tey suba ginnaaw suba, te xaalis ak lu mu mën di doon, lu waay yor dugalal, loo dugal ñu lekk ko. Ousmane Sonko la ñu àndal, caaxaan baaxul.
Touba dafa am ay kilifa, am ay leader. Ñii ngay gis ñëpp Touba lañ dëkk ba pare pare pour jàppale Diomaye. Ñii ñëpp kenn ku leen coordonné ci réew mi amul. Kon nag tey dañuy taxaw xeex ko fii, dara du fi am.
Aliou Diop moo fi indi ay nervi, ñu ay gaz.
Moo fi indi ay Waaw, nervi nag booy yi dañ nar a moy. Waaw, nervi nag booy yi dañ nar a moy, voilà.
Astu toggal méchoui lii moom mënuma ko gëm. Bu nekkee Cheikh Diba wa wax lii, Sénégal kon carburant bi day yokkaat. Nañ toog, nañ dem. Yéen de di ngeen xëy dem fekk Ousmane Sonko ba këram, ne ko ngir Yàlla kaay lijjantul ñu réew mi. Koo xam ni 2 ans mu def plan de redressement, fekk réew ci guuta, ah, fexe ba wàññi lekk gi, wàññi carburant, réduire train de vie de l'État. Sénégal tegu ci yoon bu leer, ñëpp gis ko. Muy metti, on a serré les ceintures. Ñu dem ba tey kooku ñu ni dañ koo dàq. Léegi yéen gérer leen rek, wax dëgg fa neex Yàlla, gérer leen rek. Ñun ñi ngi si suñu jaayum carte yi. Ousmane Sonko dafa mokkal, dafa mën, dafa maîtriser. Nit boo koy dénk, da nga koy dénk lu mu mën. Tey jii nag Sénégal moom, man fii laa nekk de, maa ngi ci kër gi. Mu ngi mel ni kër di lakk, nga tëju sa néeg ne kër gay lakk, sama néeg lakkul. Da ngay xëy rek yow nga gis nga ñor. Te Ousmane Sonko, xam naa ne pour ngeen bàpp ko ba mu ñëwaat ci gouvernement bi pour dimbali leen du yomb daal. Doxal leen, yéen lañ dénk réew mi, yéen ay rendre compte sénégalais yi. Ñun ñi ngi toog di leen xaar ba seen mandat jeex, di ngeen ñu rendre compte bu leer.
Waa salaam salaam, bégg naa leen di leen ziaraat. Waaye ñëwaat tey Ousmane, vraiment Ousmane Sonko kontaan nañ, jërëjëf, merci beaucoup. Billaay sa 2 ans yi fi def, jaaraama lañ lay wax. Fekk nga saaku ceeb 21 500, nga indi ko à 13 000 francs. Fekk bidon diwlin di jar 22 500, nga indi ko à 18 000 francs. Fekk nga courant yi yokku, nga wàññi ko. Fekk nga ndox yokku, nga wàññi ko. Vraiment jaaraama Ousmane, lépp nga def si lan redressement wu pays bi nga def ko sans FMI, sans Banque mondiale. Kooku boroom xam-xam nga, ñëpp nangul nañ la ko. Waaye actuellement di yëgal ne sénégalais yokkaat nañ essence, yokkaat nañ gasoil. Ngeen xaar mburu dina yokk, ngeen xaar courant bi dina yokk, lu bari paase xaar leen ko dina yokk. Ngeen xam njëriñ Ousmane Sonko, di ngeen ko xam tey. Wallaay nga xam ne kenn du Ousmane. Gis nga boroom xam-xam yemul ak kuy layam layami ak kuy làmbaatu te yaakaaruñu keneen, te lépp fii la ko liggéey si réew mi. Kii kenn du moom, wallahi azim. Képp kuy sénégalais war nga toog di ñaan Ousmane Sonko gudd fan ak wér, nga xam ne njëriñu Sénégal dong si lay dox. Beneen bi ñëw si Badara Gadiaga.
Badara Gadiaga, bàyyil wax lu dul dëgg. Badara Gadiaga, mag nga. Badara Gadiaga, léegi nga am 70 ans, da ngay xale xale du def di ñuula sa bopp bi. Del wax dëgg. Nga naan Sonko day am 12 millions chaque jour bu fuddoo, waxoo dëgg. Sonko dafa nekk ci administration, jiite tous les ministres. Tey jii képp ku ci am problème wala dara, ci foom la lay dimbalee. Moo tax boo waxee loolu, waxoo dëgg. Beneen bi nga ne bàyyi naa Amine Lo 70 millions, bu ko neexoon topp la par diffamation. Del wax dëgg, mag nga, mag du fen. Bàyyil yëfu mbaam xuux yi ngay def. Badara Gadiaga, yëfu mbaam ngay def. Lépp loo am yëfu yi mbaam la, mbaam bañul dara. Nguur gu ñëw nga ànd ak moom. Bàyyil li nga mel te dem liggéey. Amoo xëy, amoo gont. Sonko la gën ci lépp, lépp loo yaakaar Sonko moo la ci gën. Tey jii bu la toppoon ci par diffamation sa.